Sant di leen gërëm.
Tey ñu fekk le jour Korité ci sa kër. Tey bu amoon benn message booy jox say dëkkandoo, rawatina waa Sénégal.
Maa ngi sant ñëpp, di jégalu ak ñëpp, di sant sumay waajur bu baax ak sama pap bi fi jóge yàggul, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana ak mbooloom jullit bu sàngoo suuf, yërmande suñu borom ci barke Yonent bi. Leen si topp di remercier suma frère yi ngeen fi fekk, samay rakk, samay xarit ñu bëgg ma te Yàlla rek tax, ak suma beneen rakk boo xamante ni mi ngi nekk ci beneen wàllu politique, ñu bokk dëkk, dëkk bu rafet, ngeen fekk ko fi tamit, ça m'a fait plaisir. May baalu ak Sénégal yëpp, surtout waa Pikine, amee naa ne ak trop bu bëree bëri, may ni jéggulu, di leen ñaan Yàlla may ñu teew ko ay déwén yu bëree bëri, Yàlla defal ñu jàmm, may ñu wér, defal borom réew mi Macky Sall mu nekk nit ku baax, ku dal, ak soxnaam Adja Marème Faye ak njabootam yëpp. Di leen sant, di leen gërëm, Yàlla may ñu teew ko ay déwén yu bëree bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ne xam na ni sa taxawaay ci Pikine mooy boo sañoon tey Pikine leader yëpp bokk ndey bokk baay, ñu gis nga ci doon seq ay jéego.
Jéego ñi mu si doon seq, man kenn mosuma xam ci politique, mosuma ko def, mosuma ko xalaat tamit. Mais dafa am loo xam ne bu la ji nit dina la ji ngor goo xamante ne amoo lu dul ca la mu nekk nga ko mën a dimbalee fay ko ko. Loolu moom mu ci dugal, muy sama diggante ak président bi, muy président Macky Sall, mu nekk nit ku baax ci li ma xam ci moom. Man yéen ñi ma xam ak ñi ngeen fekk, mosuma def politique. Xam naa Sénégal, xam naa fi lu bari, fekk naa régime yu bari, surtout socialiste yi, amoon ci ay mbokk ci nekk, amoon ci ay xarit, mais musuma def politique. Maa ngi soog a def politique ci Macky Sall, mais ñëpp laa amal jàmm, seq ñoom jàmm. Mais li ma waxoon fii bi sama papa gaañoon laay waxaat, politique moom bu ci Macky pare dootuma ko def, parce que musu mënuma ko, parce que mënuma wax lu ma dul def, mënuma ko. Je suis obligé ma jàppale ko parce que sama xarit la te daf ma ko ji, moo tax foog ma jàppale ko te Yàlla rek tax. Mu nekk nit ku baax comme ni ma leen ko waxee, soxnaam tamit nekk ku baax, moom njaboot gu yiw, njaboot gu dal, nguur gi teguñu ko seen bopp, nekk ñu dal, nekk ay sénégalais, ay sénégalais dëgg. Donc soo leen di fréquenté da ngay xam ne ay nit yoo xam ne ñu gëm Yàlla lañu, xam nañ leen yor, xam nañ leen Yàlla defal, jëluñu ko, dañ ko jël boole ci yërmande. Donc loolu foog nga ma reconnaître ko ci ñoom. Donc loolu muy bokk na ci li ma séduire ci ñoom. Wax dëgg
Ku ne xam na ni maanaam mën nañu Thierno amul fenn sens interdit, moo xam ñi bokk ci opposition, moo xam ñi mu bokkal Pikine, leader yi, koo ni Thierno rek mu la nit ku baax la. Lan mooy sa secret?
Du secret, ci éducation la, éducation de base la, parce que ñun suñu papa daf ñu yar, daf ñu dañu juddu, suñu kër fii daara la woon, fekk fi sumay mag yu bëri ñu daan politique fii depuis Tangu Kabirou Mbodj, boobu j'étais très jeune, ay Djibril Ngom, Assane Diop, ancien ministre de la santé, ñoom ñëpp suñuy mag la ñu yaroo ci koñ bi ak yeneen kilifa suñu boo yaay. Suma benn moo doon directeur banque l'habitat, léegi li fi jóge, ñoo bokk benn koñ, suñu papi doon ànd, ñu nekk xale, fekk lu bari ñu yar ñu judd ci loolu. Pratiquement ñi ma jàngandoo ñu ñëpp ñu ngi nekk à l'extérieur, ñu ci bëri ñu ci ñëw Sénégal bariwul, ñëpp c'est des cadres de haut niveau nag, nekk samay wëllëre, nekk jàngandoo fii. Vraiment si éducation de base la rek. Donc loolu moo andi loolu yëpp. Ba pare Yàlla dimbali ma, ma am ay relation yoo xamante ne si samay goro yu nekkoon socialiste yi laa ko jëlee. Relation yooyu moo dox, amoon kilifa yoo xamante ne ku Yàlla joxoon cër la ci réew mi, mu def ma rakk, nekk suma goro, nekk sama xarit, ma nekkoon confident am. Kilifa yu bëri daan ma fekk may ànd ak moom. Donc loolu moo jur lii yëpp daal. Waaw.
Ku ne xam na ni jouru fête tey ñu ngi la fekk ci kër gu mag gi, ñu xam wéjur ni mu mel ak njaboot. Bés yu mel nii ñaare nga daan jóge sa kër ñëw fekk fi sa wéjur, ziyaar ko. Tey mën nañu julli gi, tey nga ñëw tey dugg ci biir kër gi, fekk ko fi tey, ban yëg-yëg nga am?
Am naa ci yëg-yëg bu xaw a diis. Bi ma jógee sama kër Dakar, bi ma yeewoo armée laa njëkkee. Donc mu nekk lu doy waar. Sama papa sama xarit la woon, yéen mu lu bari ci àddina, xamal ma lu bari. Mu ci daan ànd ak Pape Mansour Mbaye, ñu nekk ci Lamine Gueye di liggéey. Loolu moo andi sama relation ak El Hadj Mansour. Donc ma xam lu bari, ñu daan wet di waxtaan, surtout période yi da daan toog fële, ñun ñëpp ñu toog fii waxtaan ak moom, wax ñu yu bari, conseil ñu ci àddina yu bëree bari. Donc Affaire bu metti la nag, bu diis la nag quand même.
Rawatina bés bi.
Waaw, rawatina bés bi, parce que c'est très important. Lu diis la nag, waajur dafa fort. Suñu xarit la woon sam papa. Njabootam ñu ñëpp benn la ñu woon daal kër gi fii. Puis suñu kër fii, mën naa ne cité bi yëpp, bu sam papa nekkee fii, bi ñu nekkee, ñun ñëpp fi leen doon foye, fi leen doon lekkee, ñun ñëpp amuñu woon fu dem fi yëpp benn la woon kër gi. Donc lu doy waar la daal, lu metti la.
Loo koy ñaan?
Xam ne Yàlla dina ko yërëm, Yàlla dina ko xaari àjjana, lu am naa certitude bu wóor, incha Allah. Parce que am na amoon na cër si Yàlla, amoon naa ci dara.
Merci beaucoup, Thierno.
Merci gi, maa ngi leen gërëm di leen sant. Yàlla na Yàlla may ñu teew ko ay déwén yu bëree bëri. Di sant nag sama xarit yi ngeen fi fekk, samay rakk, sama yaay mi ngi ci kaw nekk ci xale yi foofu. Abu sama rakk la, c'est un xalifis. Idrissa Seck ban société civile mi ngi fi di xuloo rek. Bon, mu nekk suma rakk bu baax aussi. Da ngeen fekk juste suñuy waxtaan, ma naan ko yow foog nga ñëw mu yóbbu la ci Macky Sall, parce que yow jeune nga te Macky il est là pour la jeunesse. Donc peut-être donc ko miinul, parce que je sais que ni xam nga ko. Je crois que yii ñu dugg yëpp Sénégal, ñu ñëpp benn lañu. Te génération bi ku xam àddina di xam àddina du baax, dox di wax ak nit ñu bari, di nga xam ni je crois que Macky li mu fi def, pour nit def ko fi dana jafeñ Sénégal. C'est fini ça, lu jafe la. Kon donc nañ ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli kattan fi mu jëmale Sénégal, Yàlla may ko mu yeggale ko ci jàmm ak salaam, réew mi ñëpp dellu ci jàmm, parce que dara lépp dafa, àddina dafa gàtt. Donc Yàlla na Yàlla boole xol yëpp nekk benn ci yërmandeem. Vraiment maa ngi sant leen gërëm, di gërëm soxnaam tamit bu baax, Marème Faye, mu nekk ku baax, ku am diine, ku am lislaam, ku Yàlla baaxal. Li mu bëgg ci jëkkëram moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Man ku ne xam na ni maa ngi yëngu léegi ci société civile bi, di dox ay tànku jàmm ci yenn réconciliation sociale yi ak nationale yi. Tey nag dafa am lu ngeen tombeel fii, mu fekk ma fi, ma ñëwoon ne grand bi tey bu fi nekkee dinaa ko fekk si fii, ziar si ko. Mu am moom lu mu aajowoo lu rafet ci leader, mooy fu ko waxtu julli fekk, wa bésu julli wala bés bu mag, day ñëw defee si ko fii ci koñ bi. Sànq dafa fàtte, fii mooy siège u quartier Pikine, fii mooy quartier généralu Pikine, parce que tey fii la chef de quartier bi dëkk. Du élection moo faloon seen papa, gox bi ñoo yeewu gis na mu doon doxaleeg beneen chef de quartier bi fi ne bañ tuddante doom ba man sama maam sax am na turandoo ci beneen kër ga. Tey ñu delloowaat leen chef de quartier bi, ba tey dañ ne du fi jógewaat, dañ koy bàyyiwaat ak seen rakk. Donc kër gi moom dafa am leneen lu fi amaat, mooy quartier généralu gox bi la. Donc kër ñëpp fiy dugg, ñëppay ñëw, waaye moom dafa ñëw nag rafetal ko, parce que bi mu ñëwee mënoon na def comme yenn grand yi, bañ a dugg yëngu dugal loxoom ci affaire politique, bañ a dugal loxoom ci affaire sociale, dem dëkk Almadi wala mu tëdd feneen. Mais dafa ñëw dugg Pikine, nekk ci yenn intervention yi. Man ku ma xam-xam ne nitu daara laa, ci daayira yi laa nekk, ci daara yi laa nekk. Waaye daayira yi ma dem, sama daayira bopp, chaque jour dañ may wax ni war ngeen delloo ngërëm Thierno. Ma demaat ginnaaw raay, gis ñu ne ma jumaa yi ñu daan jàmbat yëpp def na ko, ustaas yi ñu jàngal yóbbu na leen màkk. Tey bi ñu yegsee fii, ma ne ko nag dafa tombeek ñu war a wane modèle de leadership bu bees. Tey moom mu nekk ci di ko doxal, ndax homme politique du toog wax lu ñaaw ak saaga ak leneen ak xëccoo rek. Dafa nekk ci xool nit ñi fu ñu nekk nga dimbali leen. Tey bi ñu yegsee fii, ñu yem ci ngeen nekkaale ci, ma ne lii bëgg naa àdduna yëpp yëg ko, parce que ku ko xam-xam ni jàmm lay dox, xam ni moom lu baax rek lay def, parce que tey jii nii foo dugg ci Pikine rek dinañ la wax lu baax li mu def. Donc looloo tax tey bu ñu teggee ci phase bi ñu jëm ci ay affaire élection nga xam ne mooy faral di indi coow leeg yooyu, damay bëgg sénégalais def moom ni muy def. Donc loolu bu ko defee fa mu bokk dana dimbali ka mu faral, ndax dina mën a dajale ñëpp, boole ñëpp, parce que foofu la Sénégal toll. Sénégal moo toll tey ci ñu jiboo, Sénégal moo toll tey ci ñu dal, parce que insécurité bi fi mu toll tey, multinationaux yi, problème mu gaz bi, problème pétrole bi, nga xam ne yeneen étranger yi bu ñu gisee taranga boobu dañuy ñëw bëgg ñu jaxase. Bu amee nag ay leaders yoo xam ne am nañu tur nekk ci gox commencé di rafetal, dañuy ñëw wax leen ni jërëjëf, warmaal leen, wax leen ni li muy def tey ñun bu ñu amoon loolu la ñu bëggoon def ci gox bi, te ma ngi koy tàmbale, ñu gërëm ko, sant ko.